أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci awwalu maa yajibu alal mukallafi, li njëkk a war ci mukallaf. Bokk na ci li ko war an yaxdaba lillahi, muy mer ngir Yàlla. Mer ngir Yàlla dafa war ab jullit, rawatina ci waxtu woo xam ne dañoo xotti xormay lislaam, dañoo xotti xorma yonent bi, wala dañoo wax ci Yàlla loo xam ne waxuwut. Su boobaa ab jullit dafa war a mer, ndax mer ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala, loolu mooy yoonu Yàlla te loolu mooy sunna yonent yi. Wal ghadabu lillahi azza wa jal sunnatu nabiyina alayhim salaatu wassalaam. Mer ngir Yàlla tabaraka wa taala, loolu mooy yoonu yonent yi. Fa haza abul anbiya Ibrahima Khalil alayhi salaam daa qawmahu ila tawhidillahi taala fa nabada wa nabdi ibadati al asnaam, fa lamma lam yastajibu lahu ghadaba lillahi taala fa hattama asnaamahum. Yonent Yàlla Ibrahima ngi nii woote jëme ci yoonu Yàlla, kennal Yàlla, mu woo ay nitam, bàyyi leen jaamu xërëm yi, sànni leen ko, ñu lànk bañ koo wuyu si, mu daa di mer, jël jaaseem daa di daaneel seen xërëm ya. Mu mer, jël jaaseem daaneel xërëm yi. Yàlla diñ ko nettali, mu ne faraaga alayhim darban bil yamin. Ibrahima jeng na jëm ca Yàlla yi, daa di leen di dóor ca loxo ndeyjooram ba. Fa jaalahum juzazan illa kabiran lahum laallahum ilayhi yarji'un. Ibrahima tojete na Yàlla yi, def leen ay xaaji xaaj ba mu des Yàlla ju mag ji, mu daal di koy bàyyi ndax ñu xelu mën a dellu Yàlla ta ci Yàlla tabaraka wa taala. Kon foofu jàng gi ñu fay jàng mooy Ibrahima woote na jëme ci Yàlla, nit ñi lànk bañee wuyu si, Ibrahima mer. Kon ndeke mer dina dagan, waaye lan moo tax ngay mer? Yow lu tax ngay mer? Am na ci ñoo xam ne lekk gi neexut, am na ci ñoo xam ne yére bi setut, am na ci ñoo xam ne dépasse bi matut, am na ci ñoo xam ne jëndaloo ma nangam, am na ci loo xam ne li nga ma waxoon defoo ko, am na ci loo xam ne nit buy mer day mer ngir Yàlla. Di mer, di fuññi fuññi, di guddal bakkan, di loolu du yëfub jullit. Ab jullit suy mer na Yàlla tax, waaye mer ngir ay intérêt, mer ngir sa bakkan, mer ngir àdduna, amul benn sens. Kuy mer na mer ngir Yàlla. Sunu yonent a ngi nii, muy yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, moom tamit mer na ngir Yàlla tabaraka wa taala. Lan moo tax Ibrahima mer, Muusa mer? Lamma alima anna qawmahu ittaxazul ijla, ba mu yëgee ne mbokkam ya jàpp nañ xërëm ba di ko jaamu. Fa lamma raja Muusa ila qawmihi gadbaana asifa qaala bi'sa ma xalaftumuni min ba'di aajiltum amra rabbikum wa alqa al alwaaha wa axaza bi ra'si axiihi yajurruhu ilayhi qaala yabnu umma inna alqawma istad'afuuni wa kaaduu yaqtulunani fala tusmit biya al a'daa wala taj'alni ma alqawmi zalimin. Musa ñëw na fekk ay nitam ya ko Yàlla yónni woon ñuy jaamu xërëm, jaamu ab yëkk. Musa daa di mer, yoroon nay alliwe yi ko Yàlla joxoon Tawraat, mu daa di koy sànni, mu daa di poñe rakkam Haaruna, jàpp ci bopp bi, jàpp ci sikkim bi, xëcc ko. Mu ne ko doomu ndey, doomu ndey, bul ma gaañ, doomu ndey, bul tax nit ñi reetaan ma, Ndax man kat nit ñee ma ëpp doole, mënuma leen a téye, mënuma leen a tere jaamu yëkk bi, moo tax ñu dem jaamu ji yëkk bi. Ndeysaan, ay doomu ndey, nit ñee ma ëpp doole, dañ maa néewloo doole, xaw nañ maa rey sax, waaye waaye bul tax ñu reetaan ma, bul tax noonu reetaan ma, waaye bul ma boole ci nit ñi nga xam ne ay tooñkat lañ. Kon gis ngeen yonent Yàlla Ibrahima mer na, yonent Yàlla Muusa mer na. Sunu borom subhaanahu wa taala misaal ñu, won ñu histoire banu Israil ak Muusa, lan moo taxoon Muusa mer. Mu ne wa jaawazna bani Israil al bahra fa ataw ala qawmin yakifuuna ala asnaamin lahum qaalu ya Muusa ij'al lana ilahan kama lahum aliha fa ghadiba Muusa. Banu Israil ak teraanga gi leen Yàlla deral, Yàlla labal seen noon, traversé leen géej gi, ñu waroon sant Yàlla. Bi ñu rombee géej gi, ñu fekk ay nit di jaamu ab yëkk, ñu ne Moussa defal ñu Yàlla bu mel nii, ñu fàtte Yàlla. Moussa mer. Allahu akbar. Gis nga lépp dañuy jàng ne ab jullit li tax mu war a mer. Lan moo tax ab jullit war a mer? Lu tax góor war a mer ci biir këram? Lan moo tax jigéen war a mer ci biir néegam? Lan moo tax doom war a mere ndeyam wala baayam? Lu tax nit war a mer? Ñun tey li ëpp ci li ñuy mer suñuy bànneexi bakkan, suñuy intérêt, suñuy bëgg-bëgg. Kenn ci ñun du mer ngir Yàlla. Ak a néew ci ñun ñuy mer ngir Yàlla. Da ngay nekk ak sa soxna du julli doo mer, nga nekk ak sa boroom kër du julli doo mer, nga nekk ak say doom du ñu julli doo mer. Waaye boo ñëwee fekk yére yi wala reer bi guddee wala añ bi tardé wala xaalis bi nangam wala rek nga commencé mer. Waaye Yàlla moom jaralu la mer. Tey jii ci ja àdduna bi ñuy dund, yonent baa ngi nii ñuy jalti jalte, lislaam a ngi nii, kenn ci ñun duñu mer, du mer. Lu tax? Parce que lislaam gënal jaraluñu dara. Mbokk jullit yi, kon bokk na ci li war mu kàllaf muy mer ngir Yàlla. Sunu yonent alayhi salaatu wassalaam mu ngi nii, moom tamit joxe na misaal bu rëy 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 ci mer ngir Yàlla. Joxe na misaal fil ghadabi lillahi taala fi mawaqif kathira. Yonent bi joxe na ay misaal ci ay barab yu bëree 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 bëri yoo xamante ne wone na fa meram. Aysa moo ñu koy nettali, mu ne maa xuyira rasul sallallahu alayhi wa sallam bayna amrayni illa axaza aysarahuma maa lam yakun isman. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla tànn loowu ko ay mbir lu dul jël na ba ca gën a yomb, ba nga xam ne bàkkaar nekku ci, ba gën a yomb boo xam ne amul bàkkaar, moom lay tànnal nit ñi indil leen. Fa in kaana isman kaana abadu naas min, bu fekkee bàkkaar la moom mooy ki ko gën a sori nit ñi. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wa man taqama rasul sallallahu alayhi wa sallam li nafsihi illa tankahat hurmatullah, illa tuntahakat hurmatullah. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mustamer lu dul ñu xotti xorma Yàlla tabaraka wa taala, xurmatullahi azza wa jal. Saa yi ñu xottee xorma Yàlla rek, yonent bi alayhi salaatu wasalaam kanam nga changé na, yonent bi mer na. Kon li ñuy jàng mooy ab julit wax dëgg Yàlla war naa mën a xeex ak bakkanam di mer ngir Yàlla. Waaw, wa yaxdaba lillahi, mer ngir Yàlla. La ilaha illallah. Ak a néew tey ci ñun mer rek ngir seytaan, mer ngir àdduna, mer ngir bànneexi bakkan, mer ngir nangam, mer ngir say mbokk, mer ngir say dëkkandoo, mer ngir say xarit. Waaye mer ngir Yàlla déedéet. Yow lu tax nga mer? Sama xarit bi nangam lañ def nangam moo tax ma mer. Tee noo mer ngir Yàlla, tee noo mer ngir lislaam, tee noo mer ngir sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi àdduna bi siñ fang tey ne dañuy fay leer gi donte ne munuñ ci dara. Waaye mbokk jullit yi, yaay Aysa ba tey mu ngi nettali suñu yonent alayhi salaatu wasalaam ci place yu baree bari. Xam ngeen ne keroog ba mu ne dañuy dagg loxo sàcc bu jigéen ba, am ku ñëw ne damay ñaan si njekk ndax jigéen ji daa bokk ci yax bu rëy. Keroog yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mer ba kanam gi xonq, mu ne adunaa ngi tukki, adunaa ngi tukki, gaañaa ngi ñaan njekk ci déeli Yàlla yi. Xanaa xamu leen Fatimatu bintu Muhammadin bu sàccoon Muhammad dagg loxoom. Laa ilaha illallah. Kii moo maandu, kii moo ragal Yàlla, kii la Yàlla yónni pour mu orienter xeet wi pour ñu xam fu ñuy teg suñu tànk. Waaye ñun suñuy bànneexi bakkan, topp àdduna, Di mer ngir àdduna, di mer ngir bànneexi bakkan, di mer ngir alalu àdduna, di mer ngir ay matériel, di mer ngir nangam, waaye doo mer ngir Yàlla. Yal na nu Yàlla taxawu, yal na nu Yàlla woon dëgg mu wërsëgal ñu topp ko. Mbokk yi, jot nañu xoolaat sunu bopp. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi. In aratu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.